Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala sayyidi almursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala kulli alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yu tedd yi déglu RFM, rajo Futurs Médias, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñëwaat nañu ak yéen ci sunu émission bi nu tuddee njàngalem diine. Tabaarakallahu, di ko séq ak yéen, di leen nuyu yéen ñëpp te di leen ziyaara, di balu xaq ñëpp, bal nañ ñëpp xaq. Tabaarakallahu, di nuyu sunuy auditeur ak sunuy auditrice, ñi ci biir réew mi ak ñi ci bitim réew. Tabaarakallahu, di ziyaar doomu daara yeeg ñëpp, tabaarakallah. Ginnaaw bi ñu la nuyoo Xaaj Moustapha, nuyu sunu mbokk ajaratu maam Yacine Pouy. Tabaarakallah, macha Allah, ziyaar ko. Technicien yeeg ñëpp, ñu nuyu leen, ziyaar leen ci bés bu tedd bi, di ñaanal ñi jëm Popenguine yëpp, Yàlla sàmm leen, ndax doomi réew mi lañu. Yàlla musal leen. Bu nu Yàlla dimbale yi tamit ëllëg ci àjjuma ji, Ci samedi ji.
Incha Allah. Samedi bi, waaw.
Muy lëkkaat bi, incha Allah, dafay tombeek Seyd Mouhamadou Moustapha Sy Al Maktoum di def waxtaan ca kër jëmb fa nga xamante ni bi fa la Al Maktoum daan toog, mu ñëw toog fa, incha Allah. Yal na ko Yàlla sàmm, sàmm ña fa jëmit.
Amiin yaa rabbal.
Ba ñu dem ci jàmm, dellu si ci jàmm. Hadj Moustapha, réew mi loolu rek la. Incha Allah dinañu ñëw ci yeneen yi ci topp, ñu jox la nga nuyoo. Dinañu dalal tamit suñu mbokk. Mu ngi ci ligne bi, Oustaz Mouhamed Thiam. Oustaz Mouhamed Thiam nga xam ne liggéey bu rëy lay liggéey ci diine ji, dinañ ci ñëw léegi incha Allah. Su ko defee ñu jox la nga nuyoo, ñu dugal ko.
Incha Allah.
Ok, incha Allah.
Jërëjëf Hadj Mor, ñu ngi lay nuyu di la ndokkeel, macha Allah, ci àjjuma ji, waaye itam di nuyu ko ndokkeel sa RFM yëpp rek fu ñu ci àddina bi, ñu ngi leen jox seen wàccuwaay, incha Allahu taala. Waaye itam di beral nuyu suñu jigéen di maam Yaasin ci digital bi, waaye itam mbokk yi baax yi ci déglu bi, Hadj Mor Thiam.
Ok, Hadj Moustapha, macha Allah, di wax ne sunu mbokk bi, Oustaz Mouhamed Thiam, bu fekkee mi ngi ci ligne bi.
Waaw.
Ñu jël ko.
Ñu jël ko, incha Allahu taala.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Oustaz Mouhamed.
Waaw, Oustaz Mor Thiam.
Ñu ngi lay ziar waay.
Waaw, ñu ngi leen delloo ziar bu baax.
Ñu ngi lay ndokkeel ci yépp rek.
Alhamdulilah, ñun tam ñu lay ndokkeel bu baax, di leen ndokkeel, di rafetlu seen liggéey bu baax a baax, personne bi nekk FM yëpp.
Laata ñuy jàll, dafa am benn xew-xew bu am. Xew-xew bi am mooy Cheikh Mahi Niass. Mahi Ibrahima Niass dafa def liggéey bu rëy bu nga xamante ni bi liggéeyal na ko diine l'islam, liggéeyal na ko humanité, liggéeyal na ko umma bi, liggéeyal na ko Afrique, te mooy mu dox ay tànki jàmm, tànki jubali, ba Yàlla dogal ci jéegoom yooyu ñoo xamante ni bi jarat baynahum al adawatu wal bagda munzu aksar min 20 sanna. Léegi ñoom Yàlla def ci kàddoom ak i jéegoom, Yàlla def ñu dugg en tant que jullit, waxuma en tant que taalibe, waxuma en tant que jullit. Mbégte moom fu mu yegg ci yow?
Oustaz Mor, mbégte mu rëy, mbégte mu màgg ci képp koo xam ne jullit nga, waaye képp koo xam ne sénégalais nga xaasatan, xusuusan, ndax Cheikh Mahi xam naa ko bu baax. Daara ji nga xamante ni dañ fay falaa jànge alquran ba tafsir ba, nga xam ne Cheikh Souleymane Jigéen, mën nañoo wax ne at mu jot Cheikh Mahi mooy tëj jotaay ba. Ba muy ñëw ci daara ji, bu laan ñëw, dañ laan daw di ko wutali baa boo xam ne moom lañ koy teg mu toog. Booba daara ji dara amagu ko, nga xam ne ku ñàkk a dox tànk jàmm la. Dem na ba ka mu wax Cheikh Souleymane ne ko fa nga nekk man maa la fa teg, bàññees moo la fa teg. Kon kooku bu dee ba liggéey liggéey bi, dafa mel ni ñun la ko liggéeyal. Mu am benn kàddu goo xam ne daf ko yàgg a wax ci làmmiñ, ma di ko dégg. Muy suma awrasna alkitaaba allazina stafayna min ibadina. Aya boobu daf ko yàgg di ko firi, firi yoo xam ne firi yu xóota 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 xóot.
Kon mu ne ba nga xam ne liggéey na liggéey bu mel nii. Dak dëgg-dëgg képp koo xam ne ab jullit nga am nga ndam. Waaye képp koo xam ne sénégalais nga am nga ndam. Waaye tamit rawat na tariqa tijaan. Képp koo xam ne am na loolaan wax ci tariqa bi, lii rek war naa tax tey nga bëgg tariqa du tijaaniya. Ndax moom wax na ko ci discours am. Nee na tariqu tijaan dugut diina ju bees. Waaye dafa ñëw nekk uslo boo xam ne uslo bu bees la. Boo xam ne ngir tudd Yàlla ak jegel nit ki boromam la. Kon dëgg-dëgg kooku bu liggéey loolu dana nekk loo xam ne lu rëy la nekk ci ñun. Waaye dana nekk loo xam ne ndam lay nekk ci ñun. Di wax ne Afrique am nañ ndam, jullit ñi am nañ ndam, waaye Sénégal am nañ ndam, waaye tariqa tijaan am na ndam.
Tubaarakallah, macha Allah. Oustaz, tudd nga léegi benn aya, summa awrasna alkitab. Yow nga bokk ci ñi nga xamante ni bii da ngay jël alquran ji di ko def ci dënni ay xale. Non seulement bu ñu ko jàngee ba mokkal ko, doo leen bàyyi ñu dem, da ngay fexe ba lugatul mahaliya yi ñoom ñu jàng ko, jàng français, jàng anglais, boole ca di jàng xeeti xam-xam. Mu mel ni am na fawju bu mokkal ren, waxuma yu daaw yi nag, bu ren bi laa wax. Ñaata ñoo mokkal ci seen loxo ren?
Waaw Oustaz, maa ngi lay nuyu baax. Ñi nga xam ne ñoo mokkal ren ci daara ji, ñu ngi toll 6 nit. Ñoo mokkal ci daara Soxna Kani Touré fii ci Cité Fadia.
Macha Allah.
Waaye tollu 10 nit nekk ñoo xam ne da wàccee nañ fi kaamel. Nekk ay xale yoo xam ne xale yu ndaw lañ. Nga xam ne diiraa biñ jàng alquran ci daara ji mokkal ko, mën nañoo wax ne 3 at yu teg 2 weer, yu toog 3 weer, yu teg 4 weer. Ki ci ëpp loola jàng alquran ci daara ji mokkal ko, muy 3 at yu teg 3 weer.
Macha Allah.
Gannaaw xale yi nag, gannaaw gi nag bi ñu leen jàngalee ba Yàlla dogal ñu mokkal alquran, ñun du ñu leen bàyyi ñu dem noonu comme ni nga ko waxee. Waaye dañ leen téye xam-xamu diine yi ñu jàngal ko ci ñoom. Lu commencé muxtasaru al axdariyu bal muxtasaru Cheikh Khalil, lépp dañ koy jàngale ci daara ji. Jamono bii may wax ak yow, am na xale boo xam ne amagul sa 18 ans. Mu ngi jàng muxtasaru Cheikh Khalil.
Macha Allah.
Mu ngi jàng tafsiratul azhan fi nukkatil bayaani wal maani.
Est-ce que
Mu ngi ko boole itam di jàng alfiyatu Ibnu Malik. Waaye mu ngi ko boole di jàng anglais. Mu ngi ko boole di jàng français. Mu ngi ko boole di jàng luxa alarabiya.
Macha Allah, yooyu yëpp ci daara ji lañ koy jànge.
Loolu yëpp ci daara ji lañ koy jànge, ñun ñoo leen koy jàngal fii ci daara ji ak ustaas yi nga xam ne ñoo may jàppale ci liggéeyu alquran bi, ustaas Mor.
Tabaarakallah, macha Allah. Léegi nag xale yooyu nekk ci daara ji, est-ce que daara ji nu naka la demee?
Waa daara ji daara internat la. Comme ni nga xam ne fa la daara yëpp jëm. Ndax damay faral di wax ne Yàlla dafa ne inna nahnu nazzalna zikr wa inna lahu la xaafisuun. Xam nga alquran ci jamono, nit ñi mag ñi dañ naan la jàngal, yar la, yóbbu la ci àll bi, jox la ak jàtt nga boole xale di jàngale ngay bay. Ñu dem ba si kanam, Yàlla gis na loolu jàtt ji jeex na, njaboot gaa ngi gën a bëri. Mu indi benn solution, nit ñi di jàng di yalwaan yi di nangam. Dem ba si kanam solution boobu bugg a dem ba nga xam ne lu jiil boo xam ne bu jeex la, Yàlla indiwaat beneen solution muy daara internat. Kon ñun nag ci jiil boobu lañ tollooxat, ñu sos daara ji mu nekk daara internat. Jox bañ koy sos na lu métti wala ndax daara ji ba ma koy sos maa ko commencé woon ci benn garage. Benn garage laa luye woon. Nekk faa benn nit, ñaari nit. Ba Yàlla dogal fi ñu toll nii muy daara internat yi nga xam ne moo la nekk muy Cité Fadia, daara Soxna Kani Touré. Oustaz Mor.
Ni Soxna Kani Touré boobu moom mooy kan?
Soxna Kani Touré mooy jigéen bi nga xam ne moo ñu jur. Mooy ki nga xam ne moo ñu jur. Suñu ñëw ci àdduna ci loxoom la ko Yàlla jaarale. Mu nekk loo xam ne dafa dajoon lu métti lool si ni jàng. Ndax ñun ba ñuy jàng Yàlla dafa ñu nattoo woon wéradi. Di jàng di feebar di def lu nekk. Suñ ci maan téere benn fan ñaari fan rek suñu yaram day néewi. Mu xar tànk tuwa yëpp na jàng rek ngay def. Moo tax bañ de ba ubbi daara, li gën a rëy si ni xol mooy jàngale alquran. Moo tax ñu jël daara gi tuddee ko muy daara muy Soxna Kani Touré.
Léegi nag xale yooyu nga xam ne oustaz ñoom mokkal ci daara ji, ak li nga wax la ñuy jàng ci xeeti ulum yi. Parce que man maa ngi gis yaa ngi firi ay chamaq-maq, ay laamiyatul arab, ay laamiyatul afaal, ya maanaam téere yëpp yaa ngi koy jël di ko firi di ko sànni ci biir internet bi. Xale yi bu ñu ko jàngee dañ koy jàng noonu rek noonu wala dañ koy jàng ala dahril ghaib, ala zahril qalb?
Su la Yàlla mayoon nga ñëw ci daara ji, xale bi nga njëkk a dajeet nga ne ko looy jàng, mooy la xam-xam. Bépp téere booy bu ñu jàng ci xam ci daara ji, xale yi dañ koy tari. Lu commencé baanat suaad, xasidatu saynabiya, sanfara, naka noonu laamitu afaal, laamitu tuxra iyu, naka noonu maqsud Ibnu duraydu, bépp xasida, bépp.
Ak sama waaja si maq-maq.
Ak sa maq-maq, téere yëpp dañ ko, xale yëpp dañ koo mokkal.
Est-ce que.
Téere yi nga gi may dugal ci biir internet bi, xale yi ñoo koy jàng. Buñ ko jàngee ma enregistré ko, ñu dugal ko ci biir internet bi.
Macha Allah.
Kon téere yëpp xale dañ koy jàng ci biir daara ji, téere yëpp ak mursid te mbir bi nga xam mooy Ibn Ashir, téere yëpp dañ ko mokkal.
Tey jii nii bu fekkoonte ni oustaz, tey jii nii bu fekkoon damay jëkkanteeg waxtu wi moo tax, bu fekkoonte ni bi man am naa sama doom. Lii nga wax nii ma dégg ko. Allo.
Waaw, maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg.
Allo.
Maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg.
Mi ngi lay dégg, waaw.
Maa ngi lay dégg.
Di ñëwul ci yow.
Waaw.
Maa ngi lay dégg.
Man déggatuma ko.
Maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg.
Waa kay, ma ni bu fekkoonte ni bi man am naa sama doom. Sama doom ma bëgg mu ñëw ci daara ja. Ndax dafa am at yu nga xamante ni bi bu fa tolloo laa ko mën a indi ak at yoo xam ne bu fa tolloo mënatu la ñëw?
Su fekkee xale yi jàng alquran la, ñu dem ba am 6 at jàpp 7 ba 12 at, 13, ñooñu la ñuy jël fekkee ñi jàng alquran la. Bu fekkee ñi mokkal alquran di jàng ci xam-xam, am na ñeneen ñu mokkal yeneen i daara, ñëw ci daara ji toog rek uniquement ngir jàng xam-xam. Ñooñu moom mën nañoo dem ba 15 at, 16 at sax, ñooñu daanaka luñ mag mag mën nañoo naa jël ngir ñu jàng al xam-xam. Ndax lañ leen di jàngal mooy adab. Daanaka ñun duñ leen yar, téere yi leen di jàngal moo leen di yar. Loolu moo tax ñiy jàng xam-xam ñoom duñ leen amal aas boo moom la ñu limité. Ndax am na ñoo xam dañu mokkale yeneen i daara, ñu indi leen ci daara ji ñuy jàng ci xam-xam. Daara ji am na ñu jiyee ko Amérique, France, ñëw, ñëpp ñëw. Xale yu jigéen ñi nga xam ne ñoo wàcc ren, am na ci kooku Amérique la bàyyee ko. Kon loolu yëpp daara ji mu bunt la boo xam bu ubbeeku la, Oustaz Mor.
Léegi nag bis bi nga xam ne moom ngay taxawal pour xale yooyu ñu war leen a sargal, bis bi kañ la?
Bis bi mu ngi nekk le 12 juin, mooy dimanche bii di ñëw bu delsee. Fii ci Fadia ci terrain bi, incha Allah ci lay doon. Ci kattanu Yàlla, bu ñu xëyee 9 heures daal, xale yi nekk ci daara ji danañ jàng alquran ba boori midi. Ñi nga xam ne mooy 10 xale yu mokkal ñu wàcc, ci la ñuy doog a jàng bañ jul tusubaar. Su ko defee nag buñ jul tusubaar ñu la noppalu. Bu ne ba 14 heures 30 jàpp 3 heures, ñi mokkal ci la ñuy war a ñëw doog a dugg si. Waaye ñu sargalaale suñu sëriñ bi nga xam moo war a ñëw, muy Cheikh Souleymane Jigéen mi nga xam moo ñu jàng ba tafsiral ñu alquran. War a ñëw ci biir bi fekkee si ko.
Macha Allah.
Joxoon ñu doomam itam ñu jàngal ko ba doomam bokk ci ñu mokkal ren. Nga xam ne doomam mu ngi jàng 2 at ak 6 weer. Ci la jàng alquran te di ko mokkal.
Macha Allah.
Yàlla muy doomu Cheikh Souleymane Jigéen Kaolack. Mawlaaya di sin lépp daal, Oustaz Mor.
Mais man su ma fa ñëwoon dinaa mën a mbokkal mbaa?
Waaw, boo ñëwee nangu lu xale yi jaar nga jaar fa. Waaw, da nga mokkal incha Allah.
Ndeysaan, ah Oustaz, ñu ngi lay gërëm.
Ñu ngi lay sant bu baax.
Ñu ngi lay gërëm. Léegi cérémonie yu mel noonu boo koy organiser di nga am ak daara ju mel noonu boo ko yoree, di nga soxla ay ndimbal yoo xamante ni bii dañ la koy jàppale ci daara ji. Ndax soxla nga pàkk boo xamante ni bii daara ja war na gën a yaatu, soxla nga yeneen jumtukaay. Ah, est-ce que doo tàllal mbàttu yalwaan bi rek, ku mën dugal loxoom mu dugal ca?
Waaw, yelwaan bi moom maa ngi yelwaan ñëpp. Commencé ko sa président ba ki gën a suufee ci réew mi te mooy man. Ñëpp laay woo, bawuma kenn, bàyyi naka soxna si président muy soxna Mayram Faye Sall, ñëpp ñu ngi leen di woo. Ba ci seen patron bi sax ñu ngi leen di woo, bépp personne bu nekk TFM ak rajo bi yëpp, RFM yëpp ñu ngi leen di woo, bawuñ kenn. Waa Fadia, waa ñëpp daal, lépp lu waay man, ndax daara ji Yàlla dem na amoon nañ benn terrain boo xam ne ñu ngi ko amoon côté Ñàkkorop, boo xam ne ci moyen daara ji soxla nañ ku ñu ko liggéeyal ba mu rafet. Mais moquette yu xale yi sol, ndax man damay wane basan moom, moquette yu gën a nooy laa soxla xale yi tëdd.
Dëgg la, waaw.
Boo ñëwee ci daara ji da ngaa fekk maa ngi ko def ay ventilo yoo xam ne day wupp xale yi. Ventilo yoo laa gën a bëgg. Lal yu gën a rafet, fu lal gën a rafetee dama ko soxla pour daara ji. Man ndax jàpp naa ne lépp lu rafet daara jaa ko moom, lépp lu taaru daara jaa ko moom, lépp lu noobu daara jaa ko moom. Su ma waxee daara ji nag, waxuma sama daara personnel, waaye maa ngi ci tur daara yëpp. Moo tax man soxla ma ay basa, fu moquette gën a nooyee, ku ma ko andil, soxla naa ko. Waaw.
At-tayyibaatu min ar-rizqi qul hiya lilladina amanu.
Tayib, aywa.
Wallaay.
Kon daal maa ngi woo, maa ngi tàllal sama loxo waa réew mi yëpp. Baxuma kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Maa ngi woo ñëpp. Ku ñu bëgg a woo nag mën nga ñoo jot ci 77 775 26 52.
Macha Allah.
77 775 26 52.
Tabaarakallah, macha Allah. Ah oustaz, kon nag ñun incha Allah kon ba dimanche le 12 bu soobee Yàlla.
Ci kàttanu Yàlla.
Mais laata dimanche le 12 nag bëgg naa ñu woo la, yóbbu fa ay ventilo, yóbbu fa ay matelas, yóbbu fa ay yëpp yu nga xamante ni bii dongo yi dañ koy soxla, parce que ku def li toll nii 3 at ak lu ko topp, xale bi mokkal alquran, te lu mu romb ci xam-xam daf koy mokkal. Loolu liggéey bu rëy la ci islam. Loolu moom ñoom Njaga Saar mënuñu ko.
Ku boo xam lu la leer, ñu lay xaar le 12 nga ñëw. Fekk xale nañu jàngi alquran ak lajnatu saqaafa bi nga xam ne ñooy xale yi jàng xam-xam. Asila yi nga xam ne moom lañ leen di posé, ñu di ko tontu. Képp ku bëgg a xam lu leer ci daara ji rek, ñu ngi lay xaar ci bis boobu nga ñëw nga fekk lajnatu saqaafa bi ak xale yi nga xam ñoom mokk alquran, incha Allah.
Ca Cité Fadia.
Ci Cité Fadia, ci terrain bi.
Am na ku ne ma nga baamtuwaat numéro bi, 700 lan?
77. 775. 26. 52.
Barakallahu fiikum. Ah, kon nag oustaz, kon ñu ngi lay jox dig daje ba booba, incha Allah. Yaakaar naa ni nit ñi, jullit ñi dinañu réagir.
Incha Allah.
Ndax sénégalais yi ñu bëgg lu baax lañu.
Incha Allah.
Ñu bëgg dimbale, ñu bëgg taxaw lañu, macha Allah.
Kàttanu Yàlla.
Alhamdulilah. Kon nag oustaz. Jazakallahu xayran.
Wa jazakumullahu xayran.
Aywa, maa salaama.
Farihna jiddan gaayatan.
Wallahi wa nahnu akthar min dalik.
Hudurukum sharafun lana.
Aywa, incha Allah sanaxdur incha Allah.
Wasalaamu aleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa barakaatu.
Oustaz Moustapha, defe naa ni.
Waaw, macha Allah.
Ma taaliqukum?
Waaw, xanaa sant Yàlla. Sant Yàlla tey di ñee mbokk mi bu baax. Di ko ñee bu baax. Ndax xam nga xaaj moom lu dafa rëy. Téere Yàlla bi gën a màgg ci kaw suuf, nga def yitte ba neen mokkal ko. Loolu kenn mënut a am sa pay. Moo tax sëñ daara yi ñu jar a fonk lañ. Bu jaam amee Sénégal, ñoom bokk nañ ci. Donc yi ngay xem ñu seen àll yi teg seen poje di jàng, jaam Sénégal ñoo ko garanti.
Sa papa da doon wax ne law tazayyalu la adabna alladina kafaru.
Wallaay wallaay, li cëng la wax. Moo tax macha Allah.
Moom daal boo waxee booy seen bu ne dong yi nii nii nii, mu ne law tazayyalu la adabna alladina.
Moo ñee baax, wax na dëgg de.
Est-ce que macha Allah.
Ndeysaan.
Alhamdulilah. Kon nag ñu ngi ci woo ñëpp. Joxe naa, joxe na numéro bi.
Joxe na numéro.
Koo xamante ni ki Yàlla dogal na, am nga doom nga bëgg mu jàng.
Waaw.
Ci ñaari fànn yëpp. Mu nekk ku ndaw, nga bëgg mu jàng xusu.
Waaw, nga bëgg mu jàng wala.
Nga bëgg mu jàng.
Ñu jël ko ba xam.
Wala mu nekk ku nga xamante ni dafa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kan la?
Cheikh Mahamadul Moustapha.
Waa kay, Baye Dieye.
Waaw, maa ngi ziare Seydina Omar Képp.
Wala am ñu lay dégg.
Sama sëriñ.
Mbokk.
Ana waa Mauritanie?
Oustaz Mor.
Baye Dieye.
Oustaz Mor, sa taalibe Baye Dieye ngi de.
Ah waaw, yow Baye Dieye, gëj naa ñoo déggante.
Kay, doy na waar.
Mais gëj nañu déggante, mais yow du ma la gëj a déglu.
Wallaay, waaw, loolu leer na.
Bis bu nekk maa ngi ànd ak yow ci fajar.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, nuyul ma Adja Ngaati bu baax a baax.
Waaw, léegi léegi rek ñi maa ngi déglu audioom sànq de, mu naan ma kaay ñu lekk beñe.
Xam nga Oustaz Mor.
Ndeysaan.
Yow, sëñ Moustapha, il faut que mu jox la sama WhatsApp wala mu jox ma sa WhatsApp.
Man incha Allahu taala Moussa dina la ko jox.
Sëñ Moustapha mi ngi ak sama WhatsApp.
Incha Allah dina la jox sama bos bu soobee Yàlla.
Sëñ Moustapha nag maa am waaye vocal, ndaxte sama téléphone dafa amoon problème, ma pertoon yi ma yoroon yëpp.
Incha Allahu taala.
Waaw, nag maa am waaye vocal, moo tax nga dégg ma jot. Envoyé ma vocal rek après ma amaat.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Baye Dieye.
Oustaz Mor mu baax moomu. Mu sell moomu.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla defal ndam.
Amin ya rabbal alamin, amin ya rabbi.
Xam-xam bi rafet na. Ànd naag laabir, ànd naag yaatu.
Jërëjëf, jërëjëf.
Moom daal benn sikk rek la am, muy jàmm. Mi ngi ndokkale nekk sëñ Oustaz Cheikh Mahi Niass.
Wallaay ndeysaan, est-ce que
Ndax liggéey bu rëy bi mu defal lislaam.
mat Na ko lool sax. Mat na ko lool.
Wallaay Oustaz Mor, Démb sama xol sedd na sedd goo xam ne.
Wallaay, ah déet.
Oustaz Mor fii mooy kilifa diine.
Loolu la de.
Barke Cheikhul Khadim, sama xol sedd na lool ci Yàlla na ko Yàlla defal ndam.
Dëgg la, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Amin ya rabbal alamin, amin.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf.
Ok Oustaz Moustapha.
Baye Dieye ci Mauritanie, macha Allah.
Xam nga Oustaz.
Waaw.
Gis nga li neex. Mooy.
Ñu jël ko ba xam waaw.
Est-ce que dina
Mënta am na ko yëngatu fii. Su koy ñu jël ko incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam. Sëñ Mor Ñang Mbàkke Bari.
Waaw, fii de jaraaf la, maa ngi lay nuyu, di nuyu Oustaz Mor Thiam.
Mi ngi lay fay di la.
Ne ko maa ngi koy doublé ci yoon yi, mais damaa gis moom xaali jaamur ci lay jël di ko ci otam boobu, loolu ma di ko laaj.
Déedéet kay.
Te surtout xaal bu neex de na rëy rek.
Ah.
Na xaal bi mage daal moom, Oustaz Mor daal na xaal bi mage rek.
Loolu de garaaw na moom.
Ndax neex na wala neexut. Ne ko maa ngi koy nuyuwaale bu baax.
Maa ngi lay fay bu baax waaye mbokk.
Di leen ñaanal rek jàmm, di ñaan Yàlla leen Yàlla defal jàmm.
Amin, amin, yàlla ñu ko Yàlla boole.
Leen fan wu gudd ànd ak wér.
Amin, ñu bokk ñun ñëpp, macha Allah.
Ngeen gudd fan ba ngeen seddale lépp seen kanam.
Amin, amin ya rabbal alamin, amin.
Dara la ko doy.
Amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin.
Waaw, man maa ngi laaj ni ndax kuy julli ji juma wala ngay julli ji ak julli gu mën a doon, ndax laab léegi dañ ko négligé, da cee bokkatul wala lan la?
Ndax lan?
Laab julli ji laab.
Laab, waaw.
Laab, waaw, ndax dama gis Sénégal dañ koy négliger léegi.
Waaw.
May laaj ndax ñoom dañ ko fàtte wala dafa bokk ci lislaam ak ñuy jaamu Yàlla te xamuñu Yàlla fu mu féete. Loolu lu ma jaaxal la. Beneen bi ci des su may terminer deuxième point kii bi. Dama gis ñuy julli si jumaa, jël ay jigéen ak yëpp boole leen benn rang. Sàpp jaaxal ma trop trop trop. Oustaz, gis nga oustaz.
La hawla wala quwwata illa
Oustaz, jóg leen ci réew mi. Sénégal nii am na ñuy pare plutôt ci musulman lañ nangam woo nit ñi ba ñu ñëw, mais xamuñu ci diine dara.
La hawla wala quwwata.
Et c'est bizarre et inacceptable.
Waaw, c'est grave.
Ay jullit nga boole góor ak jigéen def leen benn sàpp ñuy julli juma.
La hawla wala quwwata illa billah.
Maa ngi wax, waxoon naa la fii keroog jumaa jooju ñu tëjoon foofu te ñaari sàppam fa. Man maa ngi tudd Mor Niang. Man nga maa contesté mais wax lu dëgg. Ko doomu aadama mu yorlu ma ko tax man jàng naa Alxuraan, du ma fen, du ma trian. Mais xam nga julli jumaa nit ñi yëpp da nga sa gannaaw nga rangale ay jigéen ñuy sëgg ci kanam góor ñi di dem ak dikk.
Loolu mu ëpp na moom.
Loolu ñàkk xam diine la wala lan la? Maa ngi wax point boobu ndax islam mas nga ko ci gis wala fu ko Rasul laay defee rek laay wax. Nga xam ne mooy jiite jullit yëpp, mooy xaatimi new na moom fu mu mës a defe sàppe ay jigéen nekk ci gannaawam ñu boole raabe góor ñi jigéen ñëpp ñuy sëggandoo. Boo fu dee am na ci lislaam nga dimbali ma wax ma ko bala may coupé. Yàlla yokk jàmm ci nit ñi. Xam-xam baax na jëf ci lislaam ay woo nit ñi ba ñëw ci jumaa, d'accord, waaye nañ xam sart yi julli. Nañu xam sart yi.
C'est important.
Nañu xam sart yi.
C'est important.
Xamee farata ak sunna ak loo xam ne boo ko ci raxee, yaa ngi yàq diine ci.
Dëgg la.
Dëgg la.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mor.
Oustaz, gis nga Yàlla diineem ji moo ko yoral boppam. Diine ji sunu boroom moo ko yoral boppam. Gis nga ku ci dugal loo ci warul dugal, sunu boroom dina informer ñëpp ni lii bokku ci.
Dëgg la, dëgg la de, dëgg la de.
Ndax dana wéy wala du wéy, loolu lii la, mais Yàlla sunu boroom mooy wax ne lii bokku ci, xamal ko ñëpp ne leen kii li muy def bokku ci.
Dëgg la de.
Su ko defee ñaari tudd na ñaari tudd. Tudd na laab gi.
Laab gi.
Tudd na sàppe si.
Jaxaso góor ak jigéen ci sàppe yi.
Lii yëpp yonent bi daf ko leeral.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Leeral na laab gi. Mu ngi ko tàmbalee ci njël.
Njël mooy fajar.
Ca fajar ga. Mu ni nit bu xëyee sangu ñaari sangu ci bisu àjjuma am na tuyaaba ju rëy.
Macha Allah.
Ñaari sangu mooy Yàlla nga fexe ba am responsabilité denc soxna.
Waaw.
Bu guddee ngeen séq, bu fajaree nga sangu. Bu dem jumaa jotee nga sanguwaat geneen sangu.
Mooy càngaay far ak càngaay àjjuma bi.
Wax kay.
Macha Allah.
Xanaa kon laab dugg na.
Bu baax a baax ak njàpp ma, macha Allah.
Loolu moom la jàng, moom sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale. Gis nga nii sunu mbokk yii di liggéey ci atelier yi di def. Am na ci ñu nga xamante ne bii seen diine ñor na leen ba àjjuma duñu ko liggéey le matin ndax di waajal juma. Bu àjjuma jotee du ñu xëy liggéey yi parce que seen liggéey bopp lañ yor. Du ñu xëy liggéey ndax waajal jumaa ji. Pour mën a sangu, mën a sol yëre yu yiw dem. Mais jullit bu diineem ñorul ba bu àjjuma jotee day continuer di liggéey, di liggéey, di liggéey, ñu zawal nga continuer di liggéey, di liggéey, di liggéey ba ñu ne bismillah nga fëkk sa genn carton ak sa tenue ba nga solee ñëw fu la neex nga sànni fa carton ba taxaw julli, c'est-à-dire joxaguloo ba léegi diine ji diineem.
Ñàkk a jox diine ji àqam rek la, tekkul leneen.
Loolu c'est-à-dire ci sama bopp laa ko tàmbalee. C'est-à-dire jullil juma dafa am ay normes.
Koy waajal, dëgg la.
Da nga koy waajal qalban wa qaaliban. Waajal ko psychologiquement. Teel a dem toog. Xam ni tey jii dafa am lu may dem di ko jëli. Nga dem toog teewlu, déglu xutba bi ba mu pare, nga ànd ak mbooloo yu julli. Soo fa paree nag, fa ida qudiyati salaatu
fantashiru fil ard wabtagu min fadlillah. Wallaay ndeysaan.
Loolu yëg-yëg lay doon ci nit ki. Kiy jàngale mën na ko jàngale, mais su paree nit ki mooy am yëg-yëg bi pour def ko. Dégg loolu oustaz wax sànq bi ma ko waxee ni ko ndax mën naa faa ñëw di jàng si, xam nga lu ma wax? Boo nangoo li ñuy teg xale yi.
Li dong yi nangu, wallaay ndeysaan.
Jeex na.
Mooy norme yi.
Norme, ah, ku yuut moo neex a jàngal nuy tëflee.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Loolu mooy mbir moo tax gis nga laab bi daf ci am solo.
C'est important.
Waajal sa bopp bi ci colka gi, waajal sa xel, waajal sa xalaat, parce que laabu biti, laabu biir daf koy jiitu.
Laabu biti. Laabu biir daf koy jiitu. Ba pare laabu bitti gi doog a ñëw. Su ñu demee ba ca jumaa ja, dafa am nu yonent bi tëralee sàppe yi. Alayhi salaatu wasalaam. Xam nga yonent bi mësuñoo liqaam lu dul organiser na premier sàppe. Dem organiser deuxième sàppe, dem organiser troisième sàppe.
Sawu sufuufakum.
Boole ko nag kàddu ga.
Wallaay ndeysaan.
Bantam la doon yor di ko cuut ci ñenn ñi. Avanceel, reculeel, defal nii, sa tànk ne def nii, jël. Mais tey jii ñun dañoo ba ñeme ngi noonu yi muy wax nii, bu fekkonte ni bi imam yi jël nañu seen matukaay. Jàkka ju mu am ñu jël seen matukaay. Jigéen bu demee jumaa dana am tuyaaba. Waaye bu naree yàq mbooloo ma nag, na toog ci kër ga.
Këram, dëgg la, dëgg la, dëgg la de.
Bu naree yàq mbooloo mi, na toog ci kër ga. Mais bu demee nag dina am tuyaaba.
Xam nga xaaj moo suñu jafe-jafe ñu Sénégal, dañoo bëgg diine mais xamuñu ko. Bëgg nañ ko lool, mais nag ñu bari ci ñun xamuñu ko. Ñu jël ki ba man tam bëgg indi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw si, ok, dama ni génn, xam naa ko dugg rek mën na fay rajo incha Allah, comme ça dégg nga ne xaaj Mor. Mi ngi noonu. Kon xam nga Sénégal moom, wax dëgg Yàlla, bëgg nañ lool diine, waaye itam daal xam gi xaw naa des, ñu góorgóorlu ci incha Allah taala.
Waaw.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Cheikh Babacar Diakhoumpa, waa Tëngéej.
Xaaj Moustapha Ndiaye, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi laa nuyu baax di la fay.
Di nuyu Oustaz Mor Thiam bu baax a baax a baax.
Ñu lay fay bu baax, sang bi.
Di wax nag le directeur El Hadj Assane Gueye.
Waaw.
Njàngalem diine bi moom na ko yokk, une heure de temps dafa gàtt. Une heure de temps dafa gàtt ci njàngalem diine.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndax li ngeen di développé bala muy gën a am solo rek temps bi jeex.
Walaay temps daa xaw a xat, walaay ndeysaan.
Waaw, moo tax maa ngi koy ñaan daal directeur daal mu jox leen une temps bu doy. Bu defee diine ji gën a leer.
Yàlla baax.
Alhamdulilah.
Sëñ Abbas Sall nag dafa waxoon wax ju am solo.
Radiyallahu taala anhu.
Nee na bàyyi leen waaraate bi te yeete.
Wallaay wax na dëgg de.
Ndax nit ki boo ko fekkee muy nelaw nga koy waar du la dégg.
Dëgg la.
Boo ko yeewee ba mu yeew, boo ko waaree nag mun laa dégg.
Da lay dégg, wax na dëgg.
Lii sëñ Modou Mor Niang Mbacke Bari wax dafa am solo. Ñu bari dañuy wax ci turu diine wala di jàngale di ne day ay nit diine lañ te xam li diine woote ak li ñuy jàngale comme Yàlla ak Yàlla yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko nag ne jamono dina ñëw, dina bari ñuy woote ci diine, waaye ñuy woote ci diine ak li diine jàngale comme gauche ak droite. Loolu moo ñëw suñu jamono nag. Yonent bi nag waxoon na ne man ahdasa fi amrina ma haza laysa minhu fa huwa radd.
Laysa minhu fa huwa radd, wallaay ndeysaan.
Suñu diine ji képp ku ci def lu ci bokk dañ la koy delloo. Nit ñi nañ dem jàngi diine. Yow Oustaz Mor Thiam, ku la déglu yaa Moustapha Ndiaye, léegi nga xam sa diine, même boo jàng woo sa di nga xam. Mais nañ jàngale.
Dëgg la.
Nañ jàngale diine. Bu ñu toogee si plateau yi rajo yi ak plateau télé yi, nañ jàngal nit ñi diine, parce que nit ñi bëgg nañ diine mais dañ koo jàngul.
C'est important, macha Allah.
Dañ ko war a comme yéen ngeen koy jàngalee nii, maa ngi ñaan temps bi ñu yokk ko, parce que njàngalem diine bi dafa war a yaatu. Bu yaatoo rek nit ñi nañ ci gis seen bopp.
Incha Allah taala.
Li sëñ Abbas wax sa wax rek laay wax, nañ bàyyi waraate bi te yeete.
Te yee nit ñi, wallaay ndeysaan.
Nit ñi boo leen jàngalee, boo leen yeewee, bu ñu yeewul, boo leen waaree duñu la mën a dégg.
Dëgg la.
Waaw, maa lay ñaan na nga ñëwal ma si adabul masjid, teggi ni jàkk, ndax nit ñi dañuy dem jàkk mais xamuñ lan yan teggi lañ fa war a nekkee.
Incha Allah taala.
Nga leeral ko bu baax a baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Suñu mbokk di Babacar Diakhoumpa ci Tëngéej moom tam macha Allah.
Xaaj Moussa.
Ba am solo. Jërëjëf xaaj Mor, xam naa tey moom si ni ñu mbokk yi song ci jotaay bi macha Allah, mi tekk rek mooy wane ñi ngi koy bàyyi xel incha Allah. Xam naa xaaj Mor, dañuy dugg rek kon ci ñaareel tomb bi, moo dina li ñu tuddi daal aqu dëkkandoo. Ndax mbokk moo ko demandé woon ajum bële passé, muy Babacar Diakhoumpa. Ñëw ko incha Allah, xamaa jël ki baax moom tam na bëgg indi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam, sëñ Moustapha.
Waaw, Baye Dieye.
Waaw, maa
Da ngaa dellusiwaat waaye macha Allah.
Ci sama sopp boobu Seydina Omar Thiam rek.
Waaye Oustaz Mor,
ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, sëñ Mor, xam nga sëñ Mor moom il faut que ñu encouragé ko ci liggéey bu rëy bi muy def, rawatina waxtaanu fajar.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Oustaz Mor, man waxuma thème yi muy indi, mais jàngale yi muy indi ci biir waxtaan bi. Xam nga Oustaz Mor, man ban jàngale bu rëy nga indi fan yi, ma bàyyi ko xel. Mooy paa ba ak jëmbatu kokom ba na mu jàngale xale ba.
Xam nga moom pédagogue
paa bi doon jëmbat koko bi. Li rëy li mu wax xale bi ni ko ah koko yi ma doon lekk ku ko jëmbatoon.
Wallaay ndeysaan.
Dëgg la de.
Wallaay ndeysaan.
Allah.
Loolu mooy intérêt général.
Non, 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 sëñ Moustapha, sëñ Xamul sëñ Mor xamul sax lu muy liggéey.
Non, non, il est fort, il est fort.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla defal ndam.
Amiin ya rabbal alamin, amiin ya rabbal alamin.
Ndeysaan, te yokk fan wi, te yokk fan wi.
Amiin ya rabbal alamin.
Maa ngi nuyu sëñ Babacar Xuma mu baax moomu.
Ndeysaan.
Babacar Diakhoumpa, wallaay ndeysaan.
Sëñ Babacar Diakhoumpa mu baax moomu.
Ku baax la moom tam.
Ndeysaan.
Ak Oustaz Mor Thiam.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Sëñ Mor. Maa ngi gërëm nag ki nga jëloon évité borom daara jooju.
Ndeysaan, Mouhamad.
Oustaz Mor, borom daara yi rek ñoo jar jàppale.
Dëgg la de, dëgg la de.
Gis nga def xam-xam ci xale yi, xam-xam bi Yàlla bëgg.
Loolu ñëpp borom doole yëpp war nañ ci jàpp.
Wallaay ndeysaan.
Dëgg la.
Cheikh Moustapha.
Waaw, xaaj Baye Dieye.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Taala wa barakaatu. Jërëjëf.
Wax nga dëgg de.
Wallaay ndeysaan.
Oustaz, gis nga dëkkandoo bokk na ci liy wane ni dafa am solo. Jàngale bi ñu jàngal ci lislaam ni balaa ngaa jënd kër, seetal ki ngay dëkkal.
Al jiraan xabla daar wala aw jaar xabla daar. Ñu jël ki ba xam ne tam lu mu bëgg indi xaaj ma bala ngay dugg ci détail bi incha allah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam yow Oustaz.
Waaw, Cheikh bi, na ngeen def?
Ñu ngi sant bu baax, ñoo leen di ziar bu baax yow ak Oustaz Mor moomu.
Kan la ko mën a xam dana baax tur beeg fooy wootee?
Di rafetlu waxtaan bi, man la Mor Diop depuis Kaolack.
Mor Diop, ana waa Kaolack?
Ñu ngi si jàmm bu baax a baax.
Sant bi neexut de.
Alhamdulilah.
Mbaa ndekki nga, Diop?
Waaw, ah ñun nag daanaka ndekki moom ay ñu si noonu de.
Bisimilah, bisimilah Mor.
Waa kay, waaw, man de dama amoon ñaari laaj mu bëggoon laaj.
Bisimilah, waaw, ñu bind ko.
Waaw, mu jëm ci wàllu julli.
Julli, waaw.
Waaw, léegi dama doon laajte booy julli, nga julli de julli ñaari rakk, xam nga ñaari rakk yu njëkk yi bu dee ñeenti rakk la, Faatiha ak saar la. Léegi ngay am sikki sàkk ne bu nga jullee ñaari rakk yi nga am sikki sàkk ci benn bi ba xam yow jàng nga saar wala jàngoo saar, julli boobu nañ koy defaree?
Baax na, incha allah.
Ba beneen bi tamit mooy ngay julli biral. Léegi nga fàtte jàng Faatiha ba mu jeex. Après nga sa xel daj na yow mi biral nga waroon nekk. Après boo continuer biral saar bi ba xam day laaj sujjóot wala déet, yooyu ñaar yooyu daal laa bëggoon ko mu ko leeral.
Incha allah taala.
Léegi saar bi nga fàtte woon, foo ko fàttali ko?
Saar bi waaw, bi ma demee ba si ñaareelu rakk bi laa xalaat ma ne man sama rakk bi passé. Xamoon moom jàng naa saar wala jànguma saar daal mu des maa leer.
D'accord, incha allah.
Waaw.
Macha allah, jërëjëf Mor Diop. Ca
Waa kay, waa kay, jërëjëf, Kaolack waaw.
Ok, jërëjëf Mor Diop ca Kaolack, macha allah. Xaaj Mor, xam naa nga tontu ko moom tam.
Après incha allah.
Ci laajam yi incha allah, après incha allah taala. Yaa ngi nekkoon doon wax ci àqu dëkkandoo yi suñu mbokk.
Waaw kay, xam nga
Mooy Babacar Diakhoumpa.
Jëlal, waaw kay, incha allah.
Ko yëngatu. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ah kay, Oustaz Ly.
Ok, xaadimul Quran.
Xaadimul Quran Ly.
Neel Oustaz Mor bàyyiwuma xilaafa gi de. Fekk samp luñ ma xalifa.
Waaw.
Ba tey maa ngi ci kawam de.
Ah, macha allah. Li.
Ndeysaan.
Li faddal faddal.
Ñu ngi ziyaare bu baax.
Ñu ngi lay dellu ziar bu baax.
Alhamdulilah.
Di leen jaajëfal, di leen masawu.
Wallaay ndeysaan.
Di sakku ñaan tamit bu baax a baax ci réew mi.
Mat na ko.
Ak ci daara yi.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, ma jiital laaj.
Bismillah.
Waaw, moo di ne ki wax ak soxnaam.
Waaw.
Ne ko du takk ñaareel, du takk keneen daal. Est-ce que bu waree soxna si takk keneen, takk boobu mi ko takk dina wër wala du wër?
Baax na, incha allah.
Waaw, boobu ak lan mooy conséquence tamit ci
Benn laaj la.
Ci waxtaan lañ ko waxoon wala dañ ko fasante woon?
Dañ ko fasante woon, fasante la kay ne mu wax ko kay. Xam nga am na jigéen yoo xam man dama yàlla jégal, am na koo xam ne sama xarit dafa waxoon day takk benn soxna. Ci kaw kooku mu bàyyi diineem ñëw dugg ci diine l'islam, ma ne jar na ko. Mais bi kooku charte nag ne du takk keneen, man ci laa ci génn. Waaw, ala kulli haal d'accord ma daal nit di wax ak soxnaam du takk keneen. Parce que ñu bëri ñu ngi koy weddi. Waaw, beneen bi ci des nag, Oustaz Mor. Ah, yelwaanu daara jële jël de.
Ndeysaan.
Soutenir la daara. Waaw, soutenir la daara comme ni nga ko xamee rek. Bu jamono ji jotee, dañuy dajale ñoom seen bopp. Association nationale la fi mu ne bu légal, am nañ seen kayit. Président bi Mariam Bokum la tudd.
Est-ce que.
Bu jamono ji nag dañuy comme que Tabaski dañuy bégloo ay xale. Ñu ne jullit ñëpp nañ dajale seeni yëre, ku ci attan ñu xotti ay yëre ñaw ko, am na ay tailleur yu koy def comme ñoom cuun. Bu ko defee ñu distribuer ko ci te daara yi ak néew di doole, muy 3ADV, association nationale appui d'accompagnement aux daara et personnes vulnérables. Loolu da lañ doon xibaar Oustaz Mor. Di ko woo ci waar wi tamit moom itam ak mboole seen jullit ñi.
Ndeysaan.
Incha allah.
Ak mboole seen kilifa réew mi. Ndax problème bu amee solution te daara yi il faut ñu utal leen solution. Ndax dañ fee def lu ndax oustaz mii Mor tey ñëpp di ko jëriñoo. Mu di ab làmp. Nga xamante ne dina wax ay wax mën nga ci ñiitoo, du caaxaan.
Wallaay dëgg la.
Kon nag daara jee ko génne.
Daara jee ko defar, dëgg la.
Génne ay sëriñam, génne lépp.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, kon nag ba tey soxla nañ réew mi, daara ji soxla na réew mi, réew mi soxla na daara ji.
Wallaay dëgg la.
Di ñaan loolu ba ci président bi ci boppam. Wallahi bu ma mayoon ñeenti yëf dinaa kontaan ci moom.
Mu ñu tënk mu gaaw.
Mu taxaw miskin yi, surtout àll bi. Bégloo daara yi, surtout daara yelwaan yi. Defar Fuuta. Jubóog sama soppe Serigne Mouhamadul Moustapha Sy rek, parce que ñaari njëriñ mën na nekk génn foofu. Diggante Serigne Moustapha ak Macky Sall. Njëriñ lu rëy Sénégal mën na ko faa génne.
Jazakumullah naa xeyran.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, macha Allah.
Jërëjëf, jazakallahu xeyran.
Alhamdulilah, macha Allah.
Waaw, xam naa day mel ni temps bi xoj nañ te gars yi seen laaj yi bëri na trop xaaj moo Àggale ca faddal.
Waaw kay, waaw kay. Xam nga oustaz, kilifa dañ koy dimbali.
Waaw.
Kilifa dañ koy dimbali.
Dëgg la.
Li mu fi mu daaneele nii, dafa am loo xamante ni bi lu war a mën a nekk la te lu jaadu la.
Te lu jekk la itam nag.
Waaw, lu jekk la ni bakkan jekke.
Ci kanam.
Waaw, noonu la jekke.
Macha Allah.
Serigne Moustapha dafa bokk ci ñi nekk ci réew mi, am fi ay responsabilité
yu rëy, dëgg la.
Di fi yar, di fi jàngale, di jubal, di jubbanti. Serigne Cheikh la mas a dégg mu ne maag Senghor dañu doon reyante guddeeg bëccëg ba ma koy invité place de l'Indépendance, ne ko ñëwal ñu doyal man ak yow. Mu ne mais bu intérêt réew mi masaan jot, dañuy teg fële suñuy conflit ñun ñaar. Ñu waxtaane intérêt réew mi, bu ñu paree delluwaat ci suñuy guerre.
Patriotisme, loolu mooy bëgg sa réew.
Mais day fekk ni Senghor ba wàcc siège ba.
Waaw.
Acca.
Waay ndeysaan, dégg nañ la, macha Allah ah.
Wolof dafa am, xam nga ñun suñu wolof dafa riche.
Waaw, làkk bu
Wolof day wax ne balaa ngaa ñand gëléem jot ci bakkan bi.
Wax na dëgg de, wax na dëgg de.
Aywa, wax ma.
Macha Allah.
Ok.
Junj day borom xel.
Noonu la, sant Yàlla.
Macha Allah.
Mais xam naa ni réew dafa am ñu nga xam ni Serigne Cheikh dafa mos a wax benn baat, mu ni xale bu tuuti bi ci kër gi, bu kenn xeeb njariñam ci kër gi, ndax bu nekkul ci kër gi, bu ñu bëggee jëndi guro, mag mooy dem.
Rahimahullah. Magay dem, wax na dëgg. Chot xool boobu philosophie rek. Wallaay ndeysaan.
Mooy wane ni réew kenn du bàyyi kenn, parce que kenn ku ci nekk am nga benn labina boo war a teg ci kaw Jidaar bi.
Dëgg la. Birig boo war a teg tabax bi mu rafet. Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Lan la, macha Allah.
Macha Allah.
Adduna bi yëpp ay maillon la, kenn ku nekk na indi maillon rek, bu ko defee mu chaîne bi daal di jàpp.
Jàppalante rek.
Macha Allah. Yàlla jariñu ma dara, kenn du ko wax.
Déedéet.
Mënul ci man dara, kenn du ko wax. Dafa am ñoo xamante ne bu ñu booree rek, waaw.
Ma xaaj ma ngi dañuy wax ni maanaam ko mu njëriñ amut.
Mukk.
Ko mënta jëriñoo moo am. Koo xam ne ko jëriñoo mais ñëpp am njëriñ. Koo seen fi kaw su am na njëriñ.
Ok, wallaay dëgg la. Ah, mas naa ko nettali benn bis ci benn fajar. Oustaz, góor gi dafa am doomam. Doom ji di fréquenter saay-saay yi, tafukat yi. Mais day dem di ñëw ci kër gi. Góor gi dem fayeeku ji pension, dugg ci kaar bi. Ñu tafu ko.
Ah, lu doy na waar de.
Mu ñëw ci kër gi, commencé di xultu. Bi muy xultu ndax liñ ko tafu, tombeek doom ji nga xamante ni bi day fréquenté tafukat yi, dugg ci kër gi. Na ko: "Mais père, looy kii nii?" Xam nga seen wax yooyu.
Waaw.
Mu ne ko: "Sa classe gi rek ñoo ma def lii." Daal di génnee mbub mi fi ñu ko xotteeg yooyu. Mu ne ko: "Fan la?" Mu ne ko: "Ci kaar bi ma duggoon." Wax ko kaar bi. Mu ne ko: "Non, kooku garaawul, kooku ñoom cóola du cóol."
Xamante
Dégg nga, mu ne ko: "Kooku ñoom cóola du cóol."
Xool boobu langage rek.
Daal di génn dem. Dem saa tuuti mu ñëw indi kalpe bi, ne ko: "Père, kii du sa maas."
Am na foofu njëriñ, xam nga boobu côté.
Léegi nag góor gi ne pourtant ndekete am doomu bandi baax na de, waaye du caagee ni am doomu bandi.
Waxin la, waaw.
Mooy di nga mooy ku amul njëriñ rek amul. Ko mënta jëriñoo rek am.
Effectivement.
Et pourtant loolu la topp góor gi, loolu la topp ba xale bi des ci kër gi di taxawu kër gi.
Allahu akbar, allahu akbar.
Maanaam nit dafa am ñoo xam ne dañu war a nekk ci pénc mi ay facilitateur.
Wallaay ndeysaan, du yombal jubóo.
Di yombal.
Effectivement.
Gis nga tubaab bi dafa liggéey weñ fii, liggéey weñ fii, sàmbale weñ yi, mu tudd moteur.
Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Mu tudd moteur. Mais xam na ni weñ ak weñ bu ñuy jonjoo du neex.
Ah, du neex.
Te du dox.
Dëgg la.
Ñu wuti huile.
Waaw, affaire bara tax yomb.
Dafa am ñoo xam ne seen pénc, seen dund ci pénc mi, loolu la war, dañoo war a jouer rôle huile. Di huiler diggante yi. Muy gën di tax ñuy dox.
Def ay médiation jubale.
Mais bu fekkente ni bii bu kilifa toogee tudd diw, nga ni attan na ko, te doo ko weddil, doo ni sañu ko, loolu du jikkoom, loolu dañ ko ko waxal, mais melul noonu.
Loolu moom yàq la.
Yu mel noonu mooy tax nit ñi di soree. Te nit ñi, jamono bi ñu toll nii, jamono bi ñu toll nii, jamono yi defar la. Tey jii président du ma nga fële ca Ukraine, xam nga ca Poutine.
Waaw, fële ci Poutine, waaw.
Di jéem a négocier ak Poutine.
Sëñ Mahi Niass moom te sëñ nga ma nga jógee Soudan.
Aywa, adduna bi foofu la toll. Dafa am ñoo xamante ne bi duñu yor ba war a yor bâton de pèlerin di defar. Di defar.
C'est important.
Loolu la, foofu la àdduna bi toll. Mën na am kàddoom gii mu wax nii, Oustaz Souleymane, mën na am kàddoom gii mu wax nii ne diw ak diw war nañoo déggoo. Ñu bañ ko yemale ci diw ak diw.
Waaw, dana am ñu ci dox xëy na. Dox.
Non, man waxuma ñu dox ci seen diggante ñoom ñaar. Mais nit ñi nañu am habitude di defare.
Mais am na ku fi ne ku ñu tuddoon nag naka Diop doon def nekkan médiateur xam
Dafa am yoo xamante ne bii tur la rek, ay portefeuille la.
Ah, d'accord.
Tey jii nii, bu ma la soxlaa, ma ñëw ci yow direct, suñu relation ñun ñaar moo gën a yomb ma yebal kenn mu ñëw ci yow.
Dëgg la, effectivement, waaw, dëgg la.
Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa woo Seydina Omar ne ko dama lay yónni ci Màkka, nga dem doxal ma nangam ca Màkka.
Alayhi wa alihi wa sallam.
Boobu ma nga ca Xudaybiya. Seydina Omar ne ko déedéet, man su ma demee du baax. Nañ tànn Ousmane. Ñu tànn Ousmane. Rumeur jóg na sax ba ne rey nañu Ousmane.
Waaw waaw Waaw, sulhu Hudaybiya, dëgg la.
Yaa ngi rappelé wu. Rumeur jóg na ba ne rey na Ousmane. Mais fekk ne dem ak Ousmane mi ngi jóge ci Seydina Omar.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mais ba mu demee, la ñu bëggoon am nañ ko.
Waaw, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Parce que mu sotti moo war a yitteel ñëpp.
Mais xaaj moom saxaaba yi ñoo baax.
Ah, sëñ bi.
Xool googu mbaax googu yaatal rek. Xam na ne kii moo ko dàq lii, mun nañ ko ko jox.
Mais sëriñ bi, mais parce que xam nga boppam bàyyiwu ko fa. Xam nga lu ko fa bàyyi? Cause bi.
Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Maanaam réussite affaire bi.
Waaw, moo ko
Mi ngi mel ne benn avant centre boo xamante ni bi dañ ko passe bal mu égoïste.
Waaw, da koy téye.
Bu ko téyee, du passe ko kële, duñ dugal bi.
Day yàq lu bari, day yàq lu bari.
Mais bu la wóoree ni soo ko paasee mu dugal ko bi, yéen ñaar ñëppay jubilé. Ndam li yéen a koy bokk. Loolu mooy loolu.
Équipe day gagné rek.
Jullit ñi loolu la ñu amoon bu njëkk. Moo tax yooyu yëpp dafay feeñ ci diggante ay dëkkandoo. Dañuy yéeneente. Yonent bi limoon na ko mu nekk juróom-benn. Juróom-benn limoon na ko.
Wallaay ndeysaan.
Donc kon noteel question yi mbokk yi laaj.
Parce waaw, waaj ñëw.
que Alkaati bi ñëw na.
Bu ñëwee rek moom day ñëw fas kanamam ñàngal di xool fële.
Alkaati bi ñëw na. Kon nag alhamdulilah, ñu sant Yàlla bu baax. Di jégalu, di jox nit ñi rendez-vous ci kanam, incha Allah, ci tafsir bi.
15 heures.
Incha Allahu taala.
Kon mbokk yi,
di gën a ñaanal nag sunu kilifa yi, rawatina mutasawwifuuna yi. Gis-gis bii imaam Cheikh Mahi am, Mahi Ibrahim, ndeysaan.
Lu am solo la.
Dama gis benn mbokk mu bind Mahi Mahad Dalala. Nga xam ne bu dee jinaas bu rafet la.
Wallaay, jinaas bu am solo. Xaaj moom liggéey bi dafa am solo, mission bi dafa rëy. Dafa rëy. Ñun ñu xam Soudan, xam nañ Soudan moom dëkk bu doy waar la.
De lu leer la.
Macha Allah. Kon yal na Yàlla taxaw ko, taxaw réew mi, incha Allah. Kon mbokk yi, xam naa ba ci kanam ak tafsir bi, incha Allah. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.
Publicité sur RFM.
Je suis trop fière de